Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci weeru kooru tedd yi ñu nekk, di mbégte ci bépp jullit. Di leen ndokkeel it ci bis bii nga xam ne bis bu am solo la ci lislaam, muy bis boo xam ne yellul benn jullit mu di ko fàtte mbaa mu di ko sàggane. Muy bis boo xam ne ci la jullit ñi amee woon ndam loo xam ne ndam la moo indi islam ba mu agsi fii. Bu doon ak ndam loola, lislaam mën naa fay booba mbaa mu dox doxin woo xam ni mën naa bañ a dox ba agsi ci nun. Bis boobu mooy ban bis? Moom la naan xare Badar. Xare Badar ci weeru koor la woon, di 17 fan, mu tombe bisu tey bii. Kon jaaduwul ci benn jullit bis bii ñëw te bàyyiwoo ko xel, amul lenn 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 looy fàttalikoo jàmbar yooyu nga xam ni ñoom xeexaloon lislaam ba gañe ko, ba teg ko ci yoon woo xam ne ci la doxe ba agsi ci ñun. Muy jàmbaar yoo xam ne boroom xam-xam yu bari ak boroom yu cër ci suñu boroom yu baree bari ñu ngi leen di bàyyi xel. Ba ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, xemme moon na leen lool, bàyyi woon na leen xel lool. Taalif na ak xasida gu mag boo xam ne xasida gi amul lum, amul benn jubluwaay boo xam ne danaan xasida gi lii la ciy wax mbaa lii la ci jàngale, waaye seeni tur rek la ca way, ak di leen ñaanal ak di ñaan ci seeni barke. Seeni tur rek la ca way, moom la naan xasida ak asmaa ahli badrin. Ñooñee ñoo xarewoon xare ba, jàmbaar yoo xam ne 313 lañ. Bala ñoo ñëw ci ñooñu, ñëw tuuti ci xare ba, lan lañ mën a jànge ak luñ ci mën a jàngate. Xare boobu nekkoon na xare boo xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala moo ko digaloon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo ko digaloon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te ba mu ko koy digal booba, tooñ nañ leen, tooñati leen, tooñati leen, ñu muñ loo leen. Waaye tey nag ñu digal leen ni nañu xeex ndax dañ leen a tooñ, waaye weesu na tooñ gi, waaye tooñ gi buñ bàyyee noonu mën naa dem ba faagaagal leen ba nu jeex, te boobaa lislaam ji doon taxawal dootu mën a taxawati. Ñu digal leen ñu xeex ndax dañ leen a tooñ, na la ko waxoon wax. Léegi ñu waaj seenu xeex, ñee tamit waaj te ëpp leen fuuf, gën leen a bari, gën leen a bari ngànnaay, gën leen a bari fas, gën leen a bari lépp rek, gën leen a bari alal. Waaye nag ab jullit saa su nekk, mooy li ma wax ne ci bokk ci lañ ci jànge, saa su nekk ab jullit dafa am loo xam ne boo ko amee ba mu doy, da koy ëpp, day ëppalee lépp lu moo doon ki nga xam ne amul loolu. Muy lan? Muy ak ngëm, am sunu borom. Loo mën a am, loo mën a ñàkk te am sunu borom, ab jullit da ngay jàpp ne yow ñàkkoo dara. Waaye loo mën a am te amoo sunu borom, da ngay jàpp ne yow amoo dara. Kon ñee la ñuy barile, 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 mel na ne amuñoo dara. Waaye ñii li ñuy néew ak a néewle, ñàkk ñoo dara, ndax dañoo am sunu borom. Am gi ñu am sunu borom Moo waral ba mu demee ba tar ba tar, su borom daal leen di ñëw ak ndimbalam, sowe leen, xettali leen, ñu jël ndam la muy ndamul lislaam gépp. Mu amoon ci weeru koor, bis tey bi di 17 fan ci weeru koor. Am na ñoo xam ni boroom xam-xam yoo xam ne wax nañ ni wooroon nañ, am ñoo xam ne wax nañ ne wóoruñu woon, ndax da leen sant ni ku mën a woor na woor, waaye ku mënta woor na dog ba bu ëllëg mu fay. Am yeneen borom xam-xam yu wax ni am ñi woor nañ, ñu wóoruñu woon. Waaye lu ci mën xew daal, ci weeru koor la woon, ci 17 fan, di bis boo xam ne bis bu tàng jër la. Cheikh Xadim mi ngi koy nettali ci Nahjul Qadaa'il Haaj, ci Jazbul Quluub, mi ngi koy nettali ci Jazbul Quluub. Yawmun bihi ishtadda nidaal, yawmun bihi ishtadda al-qitaal, yawma tacaaruf fi rijaal, yawma rida wal wajami. Waaw, bis ba nga xam ni ca la xeex ba tare, ca la góor ña xamante, te mooy bisu ngërëm, waaye mooy bisu safaanum ngërëm. Ci lañ gërëmee jullit ñi nga xam te ne maanaam wàcc nañ ci ab liggéey, daal di dem àjjana. Waaye yéefar yi nga xam ne faatu nañ ci it, moom safaanum ngërëm lañ am, daal di dem sawara. Ñeneen ña ca des nga xam ne maanaam faatuñ ci it, am làq nañ ngërëm loo xam ne du mun ñoo def ci àdduna lu ko fayati. Ci la mu ci tekki ne wa daalika al yawmu falaax li di ihtidaa'in wa rabaax li di irtiqaa'in wa salaax li kulli shaxsin muslimin. Mooy li may wax nii, bis boobu ngañaay la, mbégte la, ndam la ci bépp jullit, képp ku ragal Yàlla. Wa daalika al yawmu falaax li di ihtidaa'in wa rabaax, képp ku aji jub rek boobu ngañaay la ci mbégte la ci yow. Képp kuy aji ragal Yàlla, képp kuy aji baax, bis boobu ndam la ci yow. Ndax bis la boo xam ne yawmun bihi qad gafara dunuba man qad xadara qitaaluhu Rabbul wara kabiratan kalaman. Bis boobu képp ku ko teeye woon jéggal nañu la ba ak kenn toppatoo dara ci sa dund. Mu doog a wax na la ca xew, daane laaqaa dawul xayri siaab, dawul xayri sixaab fii daw dayri siaab. Laaqaa dawul xayri as-sixaab, ñu baax ñi, saxaaba yu baax ñi ñoo dajeeg ñan lan dajal, daw dayri siaab, ñu xam ne borom lor lañ, ñoo xam ne ñu bon lañ, ñoo mën dajal. Laaqaa dawul xayri sixaab fii daw dayri siaab wa hum maan usdun xidaab. Te boobu ñoom ñëpp dañoo mel ay gaynde yu mer, dégg nga, seen kanam yi xiin, ñu tàng jër, seen bëri xonq coy, ñu ànd ak dangar joo, ñu ànd ak ki am xatar joo xam ne, da nga ñi neexuñoo dégg ñoom jullit yi. Laaqaa dawul xayri saxaab fii daw dayri saxaab wa hum maan usdun xidaab daw irtifaa'i himami. Lii loolu ñu naan pasteef mooy himam, mooy yitte. Ñu fees ko dell ba nga xam ne seen pasteef rek moom leen may ndam loola. Ndax lu mat 300 rek nangam di dajeek ay junni, waaye boobu pasteef ba, loolu bokk na ci li ñuy jàng ci xare Badar, mooy pasteef mën naa may nit lu ne, pasteef mën naa may nit lu ne, mooy yitte. Wa qaatalu man qad naa humu shafiu shafaa xatta al-xubaaru sataa bayna jabalin wa kami. Dégg nga, ñu daje nag ab xuloo, dégg nga, pënd ba ni kur ba kenn gisatul kenn. Waaye nag ba pënd ba wuree lañ xàmmee jàmbaar ak yaafus. Ba pënd ba wuree rek la gis ñu tëdd ñoo xam ne da ngay jàpp ne ñii nii taxaw nii waruñoo mën a tëral ñii tëdd nii. Waaye nag suñu borom moo leen dimbali. Amaddahu Rabbul anam jund am laakin izam. Suñu borom moo dimbali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, indil ko ay soldaar yoo xam ne xeexuñu, ñu du xeex, waaye nag dañoo tiit di tiital yéefar muy ay malaaka. Li adadin laa li lixaam, muy ay lim boo xam ne xam ñum sax nu mu toll addoo soy tanzim. Moom la Alxuraan di wax: wa maa ja'alahu llahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bi. Suñu borom wàccewul malaaka yi lu dul ngir bégal jullit ñi.
Ak di dalal seen xel, waaye malaaka xajul ci doomu aadama, ñëwul du xeex ñoom, dañuy ñëw ngir dalal seen xel ak di leen bégal. Waaye nag bu doon ndimbal loola, walaw laa difaa'u llaahi naasa ba'dahum bi ba'd la hudimat sawaami'u wa bi'a wa salawaat wa masaajidu yuzkaru fiihaa ismullah. Bu doon loola kon ba tey jullikaay yi amut, jàkka yi màbb nañ, lenn lu baax du taxaw ci kaw suuf. Mu wax ne walaw laa difaa'u llaahi naas ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard walaakinna llaaha zu fadlin alal aalamiin. Waaw, bu doon nag ndimbal loolu leen Yàlla dimbali woon, kon ba tey suuf si yàqu na, dara lu baax ni taxatul ci kaw suuf. Yàlla ku baax la ci jaam bi, Yàlla ku baax la ci mbindeef yi. Waaye nag ànd ak ndimbal Yàlla la ak Pastef ba ak lépp nag, ñun moom lan moo ci war mooy bàyyi leen xel. Waaw, Cheikhul Khadim de ba ko suñ boobu baax boobu ne xamul lu la neex lu la mën a feye, wax na ko lu kawe kawe ne ko boo bu ngeen ko defoon sax mu leen ma ko feye. Leen rek mooy fay gi, mooy xam ne naar bi moo fi indi xorom si. Ñun nag ñooñu amuñu leen di fay, loolu xam ne rek ñooñu may lislaam ji tey, xam ko rek doy na fay gi. Boo ko xamee ba noppi nag kon nooy def? Kon faaw nga wormaal leen, faaw nga xam ñooy kan, faaw nga ñaanal leen, bàyyi leen xel. Waaye xam ni it bokk ci li nga ci war a jàngee, ban leçon nga ci war a jël, mooy lii nga yor nii, xamal ne ay deret ñoo la ko may, ay deretu wàlliyu, ay deretu saxaaba ñoo tax nga jot ci. Ndax loolu foye ko jaadu na? Lislaam ndax foye ko ak ñàkk koo fonk ak ñàkk koo jox gëddaam ak ñu ne lislaam moo lay digal nangam nga sàggane ko, lislaam dalaa tere nangam ngay def loola. Loolu de kuy fàttaliku ñii ak di leen bàyyi xel doo dal. Ndax lii da ngay xam ne ay deret wàlliyu, ay deret saxaaba ñoo la ko may. Waxuñu ni am nañ ndam keroog, waaye kenn faatu ci, mbooloo mu bari ñoo ci faatu, ñu baree baree bari ñoo ci faatu. Waaye teewul am na Yàlla may na leen ndam. Ndax faatu gu googee ban dem ba tiit, ba tiit ni maanaam lislaam ji kon dana fi yem tey. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam tàllal ay loxoom suñu borom di ñaan, di ñaan, di ñaan ba kaalaam rot, ak kaala bi mu kaaloo nii, di ñaan ba kaala gi rot ndax tiit. Nan suñu borom xoole ñii sa kuréel bii ñoo taxaw ci kaw suuf di la xeexal sa lislaam yi. Bu leen reyee tey bañ jeex, bu yéefar bu nu amee ci ñoom ndam tey, sa lislaam ji fi la yem. Suñu borom xettali sa lislaam ji. Di ko ñaan, di ko ñaan ba suñu borom wàcce malaaka yooyu ba ndam loolu mujj am. Mbokk yi, li nga xam ne moo tiital yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu du caaxaan, loolu du lu ñuy sàggane. Waaye nag mbooloo moomu nag ñooñu noonu nekk ay borom daraja yu kawe yoo xam ne Cheikh Khadim radiyallahu anhu bëgg xam ni maanaam ni mu toll fi suñu borom, am nay jamono moom gisuloon dara, gisuloon benn daraja fi suñu borom, gisuloon benn may, gisuloon lenn loo xam ni bëgg na ko am lu dul bokk ci ñii, bokk ñoom képp la bëggoon, la gisoon. Ñii nga xam ne moom la ñuy wax ne moom leen fàttaliku, ah, suñu jàmbaar ji de am na jamono moom bokk ci ñoom la bëggoon, bokk ci ñoom. Ndax ku dem ba am daraja ji toll ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu la, du ay gént jëxëran, mu mel ni jëmm ak jëmm ju toog di waxtaan. Dégg nga, ba mu koy xamal ne ko, te booba mi ngi ànd ak mbooloo moom, waa Ahlu Badr la ànd ak booba. Ci la ko Cheikh Khadim da ko wax ne ci ñii nga àndal, ñii nga àndal damaa bëgg bokk ci ñoom, ñii nga xam kuréel bi nga xam ne ñu ngi lay dara nii, ci ñoom laa bëgg bokk. Mu ne ko loolu faat na, ndax ñii ab xare lañ nekkoon, nekkul ay may yoo xam ne dinañ ko tibb di leen jox, waaye ñoom ab jamono la woon, jamono loo xam ñoom ñoo ko fekkee, am liggéey boo xam ne moom lañu aajoo woon ñu taxawee liggéey boobu, te yow fekkewoo liggéey boobu, fekkewoo jamono jooju, kon bokk ci ñoom faat na. Waaye Cheikh Khadim lu mu mas a bëgg, bëgg ga ak lu mu rëy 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 du ko natt ca bëgg na mu toll, da koy xool may Yàlla na mu toll, may Yàlla, Yàlla ca mbaaxu Yàlla la ko natt. Xam ne Yàlla baax na baax goo xam ne tabe na tabe goo xam ne moom li mu bëgg du dara ci Yàlla, na ko bëgg rek. Loolu moom moo tax loolu moom mu sa découragé ci lenn lu mu bëgg.
Mu baamuwaat ne ko bokk ci ñi rek laa bëgg. Mu ne ko pour nga nekk xutbu zaman 3 weer moo ci desoon, comme 2 weer, waaye dinaa la ko defal tey yëpp, dinaa ko avancé nga def na nga nekk tey xutbu zaman. Sëriñ bu baax bi ne ko man bu bokk ci ñi rek laa bëgg. Xutbu zaman, ku xam luy xutbu zaman, ku ko xam ñun la tey dana defal nga nekk xutbu zaman, nga ne man bëgguma loolu, bokk ñi laa bëgg. Moom xoolul sax bu bokkee ci ñii lan la ko dikkal ak lan la ko indil ak nu muy toll, waaye sopp leen ak xemem leen ak bëgg leen delloo njukkal ci liggéey bu rëy bi ñu defal lislaam, xam ne moom ñii moo tax mu jot ci lislaam, loolu rek la gis. Mun ko bokk ñii rek laa bëgg. Ñi defal ko bisu keroog la ko am ba bind ko wax ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin maa naxaani jaaxidu. Su borom seeral na ma bis naka tey ne man kenn laa ci waa ahlu badr, kenn laa ci ñoom, loolu rek la bëggoon. Waaye nag laata mu koy am nekkul ni dañ ne ko rek bis naka tey am nga ko tey, waaye tax ma ne keroog la ko am mooy dañ ko tegal conditions yi mu nangu conditions yi mu nangu ko comme lu suñu borom dogal ci moom, may lu xam na maanaam may suñu borom, xam na ak tabam ba tax na moom li mu bëgg ci taw suñu borom la ko natt. Kon bu ñu ko nangulee rek dañuy jàpp kon am na ko bis boobu tey, doon na jiitu ci woon ci bis boobu, waaye am na ko keroog, daf mel ne sañal nañ ko keroog. Waaye nag conditions yi ñu ko tegal moo war a tukki, moo war a tukki bi, tukki bi bii ñuy wax yoonu géej. Conditions yi ñu ko tegal ne ko lii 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 la, te natt yi nga mën a jànkonte door mën a am lii. Lu tax ñooñu jaasi lañu ngàmpoon di xeexal islam, te moom am na loo xam ne mën naa remplacer jaasi bi. Bu bokkee ci ñoom rek moom day daal di nekk combattant. Li ñu naan combattant mooy xeexkat, day daal di nekk xeexkat. Kon léegi lu mu bëgg rek da koy xeex ba am ko. Waaye nag façon xeex bi moom xalima doon xeex. Waaye ba mu xasee bokk ci ñooñu rek aji bismillah, xeex bi tàmbali na. Lii gàtt lañ ci teg lay xew xew daal ko jël si yóbbu, wéet ak wéet ci njabootam, wéet ci ñooñam, wéet ci ay taalibeem, 7 at ak lu topp, 8 at yu manqué tuuti yoo xam ni nekk na ci ak wéet, nekk ci coono, nekk ci ay métit, nekk ci ay tartar, nekk ci ay tumuraanke wala mu jeex. Yàlla waxe xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat. Dafa wax ne xusuur yi, samay ngënd, samay néeg, samay pale, samay dëkkuwaay yëpp wéet na. Wal ahlu anni tafarraqat, tàqale na ma ak sama njaboot, man ci ma ndong. Lu ko waral li mataxi alladi anhu madiyu qasiru, ngir lii ma jóg ngir ne jaamam Yàlla laay doon, liggéeykat yonent bi alayhi salaatu wa salaam laay doon, moo ko teg loolu. Man loolu lañ ma tuumaale. Wa maqaalukum moo ko waxati ci yaa jumlatan qad salatu bi dalalihim man lam yakun waladun aw waalidu. Axrajtumuni, génn ngeen ma, yéen a may génne de, waaye naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujaahidu. Da ngeen wax ne man jaamab Yàlla laa, la ngeen ma tuumaal, te damay jihaar, jihaariste lii ñuy wax terroriste moom lañ ko tuumaaloon. Moo tax ñu génne terroriste bii ñuy wax nii dañ ko dellu si waat, waaye Seex Xaadim lañ ko njëkk a tuumaal. Mujaahid mooy terroriste. Axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa inni la mujaahidu. Wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun, moom weddiwul ban ko tuumaalee terroriste, li ko indil coono ji dafa weddiwul. Wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun, lii ngeen wax ne ma terroriste la, dëgg la, man maay terroriste bi. Waaye inni li wajhillaahi jalla ujaahidu, fi ngeen ko fooge du foofu. Man damay xare ngir jëm Yàlla, damay xare lislaam. Wa maqaalukum xaqun bi anni abduhu, li ngeen wax ni man ab jaam yonent bi laa, li mu dëgg la, ab jaam laa. Wa maqaalukum xaqun bi anni abduhu wa xadimu Abdullahi wa huwal jaahid. Man jaam Yàlla laa, di liggéey ko di jëwriñ yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Kon li nga ma tuumaal lépp wedduma ci dara. Loolu moo ko indil coono bi ba nu yóbbu ko ba li xew lépp xew. Am naa lu ca mën a xew daal, la ko yóbbu cosaan la ci baatin mooy bëggoon a bokk ci ñii ñuy waxtaan. Cosaan la ci zahir, sabab ba ci zahir mooy tuuma jël ko tuumaal ni ko da ngay yaa ni da ngay ni ko terroriste nga, dégg nga, lii ñu bañ nii yëpp yow li ñu wax dañ ko bañ yëpp yow loolu ngay jëm a saxal. Ñu tuumaal ko ko weddiwul ni dëgg la. Loolu moo ko indi coono bi ci mooy sabab bi ci zahir, waaye sabab bi ci baatin moom mooy bëggoon a bokk ci gaa yooyu. Kon nan dawalaat xel yi bu baax a baax baax, fàttali ko waat bis bii, fàttali ko waat gaa yi nga xam ni lan doon xeex mooy lislaam ja, ñoom ñoo ca tuur seeni deret, jirim loo ci seeni doom, tenjiloo ci seeni soxna, ba tax ñun ñu jot ci. Loolu sàggane ko jaaduwul, waaye ñoom sàggane leen ñoom it jaaduwul. Ñaar yooyu rek laa bëggoon ñu waxtaan ci, mooy ñoom ñoo way xeex yooyu yi taxawoon ci bisu Badar bi ak jëmmi lislaam ji taxoon ñu taxaw. Dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Khadim fonk na leen, bàyyi na leen xel, tudd na leen ay yoon yoon, bëggoon naa bokk ci ñoom ba Yàlla boole na ko ci ñoom. Loolu daal la bëggoon ñu bàyyi ko xel, xam ne ci bisu tey bi la amee, la xewoon, bisu tey bi la amee moom, muy 17 fan ci weeru koor. Kon dañoo wàcc, ñu war a dallu, nañ ko gàttal waxtaan foofu rek. Bu ko defee li am solo la te am solo mooy li ngeen doon ay gone, xeeti waxtaan yu mel nii, xeeti bis yu mel nii, xeeti xew-xew yu mel nii, di leen koy màggaale. Lii sama yéene mooy ngeen di ko màggaale. Bu nee ba nekk ay mag, fekk lépp nekk ci yéen, li war na ci yéen lépp nekk ci yéen, ba du ngeen doyee dara loo xam ne dañ ko war a fonk, waaye du ngeen kawe leen loo xam ne du dara. Mun sañoon da ngeen di am xam aku xàmmee, ni ko Yonent bi alayhi salaatu daan ñaane: allahumma arinal xaqa xaqan warzuqna tibaa. Na nga nu won dëgg na, waaye na nga nu ko wanee dëgg, bu ñu ko gisee xam ne mooy dëgg. Waaye wa arinal baatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Na nga nu won neen loo xam ne du dëgg, loo xam ne du dara, na nga nu ko won ñu gis ko, waaye nañ ko gis te xam ne lii mooy neen ba mën koo bàyyi. Loolu mooy ñàkk a waru. Ñàkk a waru mooy boo gisee dëgg xam ne dëgg la, boo gisee neen xam ne neen la. Loolu fu mu dara rek waru woo. Waru nag mooy gis loo xam ne da nga yaakaar ne nii la tëdd nii, mbaa nga gis li lii la tëdd lii, mbaa nga yaakaar ne lii la tëdd lii, mbaa gis loo xam ne du dara, yaakaar ni moom, gis loo xam ne mooy mbir ma dëgg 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 dëgg, nga yaakaar ne lii du dara. Loolu mooy waru. Te loolu mucc ci lay lu jafe la. Cheikh Khadim nee na inna salaamata minal ghururi la amru rabbi as'abul umuri. Giñ naa ci sama dundu borom, mucc ci waru moo gën a jafe ci mbir yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke Cheikh Khadim, ci barke Cheikh Ramadan azim. Waaw, kon ñu yemale foofu kàddu yi, ñaan suñu borom yéege ni suñuy daraja ca daraja yooyee, te may nu nu fonk leen. Ndax Yàlla ñu Yàlla xiir ci ñu fonk leen, bàyyi leen xel. Waaye Yàlla ñu Yàlla xiir ci ñu fonk la ñu doon xeexal mu lislaam ji ñu amee tey. Yàlla ñu suñu borom may tawféex ba bépp ngëneel boo xam ne daje na moo am na ci bis bi nu dajeek moom. Yàlla suñu borom tawféex ba bépp ngëneel boo xam ne am na ci weeru koor nu dajeek moom. Yàlla suñu borom def tawféex ba bépp ngëneel boo xam ne am na ci bisu tey bi nu dajeek moom. Barke Alxuraan karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jàng.
Mën ko tëj. Waaw.
Jàng. Bismillah.
Kuy daaj na laaj kun kaatama.
Kon jàng, ah. Jàng.
كن كاتما للضر والبساطنا،
بساطنا قصدا Xal ci yar téere ya bul bayyandiko, bayyandiko. Bul jombi jombi ngir sa xeeb gi jaru ko, xeeb gi jaru ko. La tastaxil bi rizqi rabbul wara, rabbul wara mutakafil rizqal lazi yata'allamu, yata'allamu. Bul soxla war sa ngir borom mbindeef yi kat, mbindeef yi kat moo waru war sa ngir fu saaka jàngkat, saaka jàngkat. Waxshal ilaha li dinihi mutahafizan, mutahafizan. Is la yanaalu ilmu asil mujrimun, mujrimun. Nanga ragal Yàlla ta am diine la xam, diine la xam. Mooy kat bu kàccoore du làkku xam-xamam, làkku xam-xamam. Tilka waaxiba wal qawaaniya waxtazil, waxtazil. Tadnu